Jërë ngeen jëf mbokki internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Alors tey ñu ngi fi nga xam ni mooy diwaanu Mamel. Fan yi gis ngeen li nga xam ni mais xew ci dëkk bi di Sénégal, daanaka nekk feneen boo xam ne ab diir boobaak léegi mi ngi am, Sénégalais di ko gis ñu bëree bëri également yëkkati woon seen kàddu di ko ñaawlu. Mu nekk étranger yu nga xam ni daanaka dugg nañ ci dëkk bi anam boo xam ni bare na ci dëppoowul ak yoon, ñëw installé wu. Daanaka bu fekkan sax ñoo xam ne ñëw nañ di liggéey, di am source de revenu bu am solo, di daal seen doole, bari na ci dëkk bi ñu jógee bitim réew di ko amal. Mais ñii seen principale source de revenu mooy li nga lu ñu duppee la mendicité, maanaam di yalwaan. Mu nekk loo xam ni daal gis ngeen bërëb yu bëree bëri ci Sénégal ñu fay teew. Tey jii waral également ngeen seen gendarmerie nationale bu Sénégal jël ko phénomène boobu def ko sayu boppam, daal fa si ne jàpp képp koo xam ni peut-être étranger nga ñëw ci li nga xam ne mooy dëkk bi. Ngeen seen daanaka ñoom tamit ñu nekk di amal taxawaay bu am solo ngir daal di jël li nga xam ni mooy def amal déguerpissement bu am solo, daal di yëkkati képp koo xam ne ñëw nga installé wu ci loo xam ne de manière anarchique ci dëkk bi, ci dëppoowul ak yoon. Ñoom gendarmerie nationale fas yéene ci amal taxawaay bu am solo. Ngeen seen seen i daamar, seen i oto également. Ñoom ñi nga xam ni ab diir boobaak léegi di les mendiants du moins yi nga xam ginnaaw la ñu jógee fa ba leen fa dàqee. Ngeen seen Maître Bamba Cissé di ministre de l'Intérieur bu Sénégal, taxawaay bu am solo bi nga xam ni bi nga ko ciy amal ab diir boobaak léegi, jëlee leen fi nga xam ne moo di Colobane, danoo daw nag ñëw fi nga xam ne mooy Mamel. Ngeen seen daanaka bërëb yu salte yi, dañ ko mën a waxee, bërëb yi nga xam ne daanaka bari na loo xam ne dëppoo ci ak yoon, du nekkin koo xam ni doomu aadama war na fe mën a nekk di fi dund ci li nga xam ne moo di ci anam bu sell bu set, ndax fii daanaka turukaay mbalit la, fi la ñëw dëkk fi, ñoom nekk fi nag. En plus de ça, buñ xëyee dugg au sein de la population dem di yalwaan. Mu nekk vraiment loo xam ni gis nañ Sénégal yi bëree bëri yàgg yëkkati seen kàddu jëmale ci di ko ñaawlu. Ngeen seen également tey ji ngeen seen daamari gendarmerie nationale bu Sénégal ñu taxaw noonu di def li ñu duppee benn xeetu déguerpissement, jël leen, ndax tey rek daanaka bi ñuy xëy gis nañ li nga xam ne mooy deux voies Liberté 6 yi, ñoom les mendiants yi nga xam ne ñoo fa nekkoon bari fa, li nga xam ne moo di auto gendarmerie yi di fa amal ay patrouille, di leen teg loxo, di leen yóbbu fi nga xam ne moo di gendarmerie Foire. Loolu maa ko gis personnellement. Voilà, mu nekk loo xam ni ñoom tamit ñu nekkoon fii ñëpp dañoo xëy ramasse leen yóbbu leen. Mu nekk situation bu xam tey ji mu am di aligné di def lépp loo xam ne mën nañ ko ngir que bërëb bi ñoom ñi nga xam ne mooy les mendiants nekkoon fii daa fiy jóge na mu gën a, parce que ay ruq-ruqaat la. Mu nekk loo xam ne également gis ngeen li nga xam ne mooy tracteur yi ñu jël ko ngir déguerpir lépp loo xam ne nekk na fi, nekk situation bu xam tey jii moo fi am. Voilà, ngeen seen, voilà, mu nekk taxawaay boo xam ni depuis li nga xam ni mooy Maître Bamba Cissé bi mu accédé ba tey ci li nga xam ni mooy ministère de l'Intérieur bu Sénégal. Gis ngeen, voilà, xoolal jéey lii la ñuy fas yéene yàq. Ngeen seen, voilà, lii lépp dañ koy dindi, mooy dëkkuwaay. Avance dugal ni balaa kenn. Voilà, ngeen seen mu nekk dëkkuwaay yi nga xam ne fi la nekkoon. Regardez ça, ka jëlal ma ko bala ñu koo dindi. Voilà, avancé ma nga xoolal ma biir gi jéey, nga zoomal ma, ma xool li ne ci biir. Voilà, mu nekk situation bi nga xam ni moo am. Regardez ça, vraiment bokkul ci xay, bokkul ci yiw, bokkul ci doomu aadama war a nekk. Ah, regardez ça, lii ay xayma lañ koy wax, ngelaw teew ko, dara teew ko. Voilà, regardez ça, mu nekk loo xam dañuy vérifier d'abord est-ce qu'il y a des gens dedans. Xoolal ci biir. Voilà, c'est vraiment doy na waar quand même. Mu nekk situation nga xam tey jii partout dans Dakar, la capitale, dañ ko fi nemmeeku. Yëral biir gi jee, xoolal, vraiment des conditions yoo xam ni c'est pas digne d'un être humain dëkk fii. Lii sax mala waru fee dëkk, xante mala ak doomu aadama. Voilà, mu nekk situation bu nga xam ne, voilà, on sort, on sort, jéey, bàyyi leen ñu def li nga xam ne mooy seen liggéey. Voilà, seen jéey. Voilà, merci beaucoup. Voilà, ñu yàq lépp, yàq ko ba mu àgg. Mu nekk taxawaay bu nga xam tey jii ñu ngi koy amal jëm ci cette situation. Ngeen seen, voilà, mu nekk lu nga xam ni, voilà, lépp la ñuy fas yéene daal di dindi. Voilà, mu nekk ngeen seen, ñu jéem a avance. Voilà, regardez, voilà, yàq lépp. Voilà, amaana buñ dindee lii, amaana buñ di jéekaay jéekaay, voilà, amaana buñ dindee lii, voilà, dina gën a, voilà, ngeen seen. En tout cas li ñu yaakaar mooy nii rek la mën a demee, ah, vraiment, parce que aussi lii du dëkkuwaay, rafetul, jékkul. Voilà, ngeen seen ñu koy dindi, ah, mu nekk des choses yoo xam ne mi ngi am. Voilà, mu nekk situation bu nga xam ni, voilà, regardez ça, voilà, ñu dindi lépp, ah, voilà, lépp la ñuy yàq. Ñoom ñu ngi fex taxaw fee nee di xool. Amaana aussi je pense que comme jëlee nañ leen fi nga xam ni mooy Colobane, ñu ñëw Mamel, je pense que décision yi war naa gën a mën a dëgër am. Pourquoi pas ñu jéem leen a delloo seen réew, parce que moo gën nga leen di bàyyi ñuy wër wëraan. Boo leen jëlee fi ñu dem faneen, ñëw defar 2 jours nga ñëw jëlee leen fi. Voilà, mu nekk taxawaay bu nga xam tey jii Moo am au niveau de li nga xam ni mooy, voilà, regardez, mu nekk situation bu nga xam ne tey jii moo am vrai. Ngeen seen mu nekk cette situation ngeen am ko, mu nekk vraiment li nga xam tey jii moo am ci bés bi. Voilà, ngeen seen li nga xam ne moo di tracteur bi di yàq lépp loo xam ne nekk na fi, nekkin gu salte gu dëppoowul ak yoon. Voilà, ngeen seen ñu jël ci ay matuwaay, ñoom autorité Sénégal. Amaana nag li nga xam ne moo di jumtukaay yi dina gën a li nga xam ni mooy jaar yoon. Ñu ànd ak ñoom rek xool lépp loo xam ne tukkee na ci. Ngeen seen Gendarmerie nationale bu Sénégal di ci amal taxawaay bu am solo également, di veiller à ce que tout se passe dans l'ordre. Mu nekk vraiment li nga xam tey jii moo am au niveau de Mamelles. Voilà, ngeen seen daan nañuy yàq lépp. Ñoom ñu ngi ci ginnaaw. Amaana dañ jàppoon que ni tey suba gis nañ ñoo xam teg na leen loxo ci ñoom deux voies Liberté 6, mais ñu nekk fii moom amaana xale yu ndaw yi mën naa am teguñu leen loxo. Waaye moom, regardez, ay siwo nga fiy gis, ay dénk, voilà, ay briques ñu bricolé nga defal ay xayma yu ndaw a ndaw. Voilà, xayma ci désert dañ ko daa gis wala ci ay mangaan, mais fii nga gis que ni, voilà, au sein de Dakar, au Mamelles, mu nekk vraiment situation bu nga xam ni c'est déplorable quand même. Voilà, ngeen seen ñoom ñi nga xam ni ay étranger lañ, fii lañ nekkoon daanaka ab diir boobu ak léegi biñ leen jëlee fi nga xam ni mooy Colobane. Ndax Colobane, gis ngeen ni ma ko waxee rek, mais Bamba Cissé amal fa taxawaay bu am solo, dëgër pi lañ jëlee leen fa. Mais nag comme ci dëkk bi lañ fas yéenee féete nekkandi fi, fi lañ fas yéenee continuer nekk, dañ faa dawee ñëw fi nga xam ne mooy Mamelles. Gis ngeen fii tamit également li nga xam ne mooy ndëraan yàq na lépp loo xam ne dëkkuwaay la woon, ndax vraiment nekk na anam dëkkin boo xam ni baaxul sax ci nekk doomu aadama waxantew malaak. Voilà, nga bëgg ñëwaat dugg ci biir askan wi, tout ça, c'est pas de la méchanceté, mais bon, c'est des choses yoo xam ni mënuñu koo bañ a wax quand même. Ngeen seen léegi nag li ci gën a flagrant mooy da ngeen di seen nële gannaaw bu ñu leen dàqee. Bon, am na ñoo xam teg nañ leen loo xamante ci des ña nga nee ngeen di seen jëy, nga seen leen ñu ngi nee toog wéeru ñoom ñëpp ak seen i doom, surtout xale yu ndaw yi. Vraiment mu nekk ay moment yoo xam ni c'est un peu xaw na doy waar quand même, des enfants de 2 à 3 ans, 4 ans, 5 ans, ngeen seen leen ñu ngi nii, seen i bagage lu ndaw lu néew na bari na li ñu amagus néew, ay siwo nga ciy nemmeeku, ay bool. Vraiment ay conditions de vie yoo xam ni c'est atroce, c'est pas digne d'un être humain, franchement parler. Mu nekk loo xam ni daanaka gis ngeen muy commencé di am ci dëkk bi Sénégal. Alors ñoom, ni ma ko waxee rek, Sénégal nekk na dëkk boo xam ni dëkk bu ubbeeku la, dëkk boo xam ni, voilà, li ñuy wax que ni l'ouverture des Sénégalais la, li nga xam ne mooy Sénégal ba fi ñëwee dañ lay dalal, tout ça. Mais bari na étranger fi nekk, seen nekkin mooy daanaka li nga xam ne mooy di xëy daani seen doole, am li nga xam ne mooy source de revenu bu am solo ni ñu ko waxee. Mais nag ñii daanaka seen principale source de revenu mooy la mendicité. Da ngeen a gis deux voies Liberté 6 partout foo dem, que soit Colobane, ñuy xëy yor seen i siwo di womat seen i doom di yalwaan. Nekk loo xam ne daanaka Sénégalais bare ba dañ jàpp mooy en tant que Dakar, la capitale du Sénégal, méngoowul ak lu ni mel. Ngeen seen leen nii, vraiment gone yi mënu leen a jàpp def leen ci kaso, mënu leen a jàpp leen def lu metti. Li ngeen mën mooy peut-être delloo leen seen réew. Waay bi nekkul loo xam ne du lal, du matelas, du dara, ay kéet la ñuy lal, wa ilaa mu nekk loo xam ne ay mbuus la ñuy lal di ci tëdd. Vraiment nekkin koo xam ni non seulement rafetul rek, mais ay feebar yu bëree bëri mën na cee jógee. Mu nekk loo xam ne également gis nañ Gendarmerie nationale taxawaay bi mu ñu dul magnifier ko, rafetal ko, ndax nag peut-être buñ leen tegee loxo na leen delloo seen i dëkk. Bu ko defee également aussi, dans tout ça, la question qu'on peut se poser mooy li nga xam ni mooy fan la ñuy jaar pour dugg ci dëkk bi. Vraiment loolu aussi c'est des questions. Sénégal lu mu bon bon, Gambie sax ba fa dee dugg dañ xool sa carte d'identité, vérifier ko, kañ nga dugg, kañ nga génn, tout ça. Mais da ngay xëy xëy gis la ñu ñëw en masse ci dëkk bi, ñoom ñi nga xam ne mooy les mendiants étrangers. Voilà, nekk loo xam ni ay Nigériens li ñu wax bari na ci ak ñu ni mel, bari na nationalité yu fi daje. Daanaka seen principale source de revenu, maanaam seen koom fi ñu koy jëlee moo ci yalwaan. Mu nekk loo xam ne nag gis ngeen daanaka démb reportage bi am solo bi nga xam ni Sénégal 7 amoon ak tey ji également ñu àndaat ak yéen, ànd ak Gendarmerie nationale, dañ jéem a avancer tuuti xool lan moo nekk les derniers développements. Incha Allah ñu def leen ko en toute intégralité, ndax ki dañ gendarmerie di tëb miir yi di dox, amaana am na lu ñuy xool di ko jéem a dindi, tout ça ñu jéem ko xool dégtal leen ko. Voilà, ngeen seen, voilà, ñu jéem a avancer tuuti, seen leen ñooñu di jégg di dem, amaana je sais pas ay Sénégalais lan wala ñu ci bokk la, ñu xool. Voilà, ngeen seen on parle d'un conteneur, peut-être conteneur la boo xam ne dañ ci dëkk ci biir wala lu ni mel. Ñu jéem a xool rek la nga xam ne moo ciy tukkee. Ngeen seen Gendarmerie nationale bu Sénégal mobilisé wu en masse ñëw ci bërëb bi nga xam ni mooy Mamelles, bërëb loo xam bëri na ñax quand même booy la.
Tey dañu ñëwoon Mamelles ci ginnaaw immeuble Soutrab, ginnaaw ARTP. Mu amoon ay dëkkuwaay yoo xam ne vraiment, comme ni ngeen ko jot a gisee ci image yi, nekkul ay dëkkuwaay yu nit mën a dëkk. Ci lu ñu mën a wax ci gàttal, dëkkuwaay nag tolloon nañu ci 100 bu manqué juróom peut-être, ou même lu ko ëpp, pour ne pas dire autre chose. Donc ci biir loolu ñu jotoon ay instructions fermes ci suñu directeur de la lutte contre les encombrements bi ñu bokk, muy le colonel Pape Ibrahima Diop. Via moom itam ñu jot ay consignes au niveau du directeur général par la voix de monsieur Kossa Sène, notre déjà que nous remercions. Ñoom ñëpp ñu ngi fi pour l'instant, ñu ngi ci site bi, ñëw nañu pour superviser travaux yi. Donc comme ni ngeen fi gisee, lépp lu fi nekkoon ci taudis ak habitat sauvage éradiqué nañ ko, dindi nañ ko ba mu jeex tàkk. Te aussi waa UCG ñi ngi fi pour fexe mise en taille yi ñu defoon Ñoom ñu jël ko def ko ci camion pour mun ko yóbbu Mbëbës.
Mu mel ni bu weesuwee bërëb bi nga xam ne ni amal ngeen fi opération bi, am na ci gox goxaan yi ci biir gox bi feneen fi nga xam ne ni dañ fay gis ay abri.
Waaw, Dakar, comme ni ngeen ko gisee, ah, parce que la semaine passée rek ñi ngi woon ak ministère de l'Intérieur, moom en personne mu ngi fa woon Colobane. Gis ngeen li fa xewoon aussi, Todi la, c'était la même chose. Donc c'est un peu partout à Dakar. Ñun aussi, on a eu la mission, on nous a demandé de tout faire pour ñu éradiquer lépp loo xam ne dafa nekk habitat sauvage au niveau de Dakar. Donc ñun ñu ngi ci, ñu ngi ci.
Bu fi weesuwee, ban étape moom ngeen?
Bon, bu fi weesuwee nii, immédiatement dañuy dem vers les Maristes. Normalement ci biir semaine bi dañ fa dem pour enlever la même chose aussi, parce que signalé nañ ñu ko fa. Et je vous remercie.
Jërëjëf.
Ñu nemmeeku itam ne parfois bu nga xam te ne bu ñu leen fi jëlee, quelque temps après bu nekkul woon ñoom, am ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw installé wu. Ndax am na plan yoo xam te ne plan de suivi la ngir peut-être daal di jëlee leen fii définitivement?
Effectivement, sur le plan de suivi bi ngay wax ni am na solo, parce que instant bi nii ngay gis ñun presque pare nañu, mais gendarmerie daf fi des check point pour éviter à tout ça. En attendant, les ayants droit ñi nga xam ne ñoom ñooy propriétaire banque yi, ñoom ñoo moom terrain yi, ñu sensibiliser ku ne ñëw mën a jël morceau de sa terrain, tabax ko sans aucun problème. Voilà, ci loolu lañ nekk nii, loolu mooy nekk suivi bi après. Ok.
Jërëjëf.
Voilà.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi. Mu nekkoon opération bu nga xam ne ñu ngi ko doon amal fii di Mamel. Ngeen seen daanaka gendarmerie nationale bu Sénégal amal ci taxawaay bu am solo. Abri yi nga xam ni ñoom ñi nga xam étranger lan bàyyi ko yeneen réew ñëw Sénégal, amuñu dëkkuwaay yi mucc ayib, daal di taamu fi nga xam ne mooy ay bayal foo xam daanaka ay ñax-ñaxaan moo fa nekk di fa dëkk. Mu nekk loo xam ne àndut ak cadre de vie bu dëppoo ak yoona, waral état bu Sénégal di ci amal ab taxawaay jamono ji ngir dindi loolu, déguerpir leen. Ngeen seen daanaka tey jii, ginnaaw bu ñu leen jëlee Colobane ay bés yi génn, ñu nekkoon fi nga xam ni mooy Mamel ngir ñëw ñoom tamit dëkkaat fi. Tey ji également état toppaat leen. Mu nekk loo xam ne gis nañ également arrestation yoo xam ne amoon na tey suba côté Liberté si tout ça, di leen yóbbu ci li nga xam ne moo di gendarmerie Foire. Également fii ñi fi nekk moom gisuñu teg leen loxo, ndax buñ leen yàqee seen dëkkuwaay yi, ngeen seen image di ko firndeel, dañ daal di dem toog ci taatu miir yi di xaar amaana timis gi passé rek ñu daal di fas yéene daal di sóobu wàcc feneen foo xam ne ñu ko def daal dëkk. Fu nekk nag loo xam ñi ngi xaar, ndax bari na site yoo xam ne actuellement ñu ngi ci Dakar di xaar la moo ci nekk taxawaay état bu Sénégal. Lépp incha Allah ñu fas yéene ànd ak yéen dégtal leen ko en toute intégralité. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm, ba beneen yoon incha Allah.